Jërëjëf suñu mbokku internet yi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amaan mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu ngi jëm ci bis bu mag, bis boo xamante ni Ibulaay Production moom moo ci wala 25 décembre, diggante Zarko ak Diène Kaïré. Mbokk yi, tey Diène Kaïré, gis ngeen façon bi mu ñëwee ci biir Soumbédioune. Mais Diène, balaa ñuy ñëw ci loolu, ma bàyyi la nga ñëw nga nuyoo ak sénégalais yi ñuy seetaan ak internet yi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, Baye Balla, di la ziar. Xam nga, di nuyu képp kuy journaliste. Waaw, képp kuy journaliste ku bàyyi jotam, bàyyi lépp, ñëw fii pour, xam nga, couvrir open press bi. Waaw, di nuyu fi ngeen ñu fekk muy Soumbédioune. Waaw, parce que tey ñu bëri foofu, ku ne xam ne place liggéeykaay la. Tey ñu bëri liggéeyuñu ngir suñu jëmm ji. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, di leen wax ne loolu rëy na si ñun trop. Waaw, di remercier gars yi ma àndal yëpp, di jiital ku ci mel ni Baba Diaw. Vraiment mooy muy ki nga xam ne sëpp si luñ nekk, muy waxuma la man sax, mais wàllu supporter rek, organisation yi rek, da ciy nekk di ci rey boppam. Kon aw ma fayam. Waaw, di nuyu suñu pères yi, comprendre nga, dirigeant yi, képp kuy dirigeant nekk ci équipe bi di ci jàpp, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu mbër yi, sama mbokk mbër yi. Tey ñoom ñëpp a bàyyi li ñu def ñëw jàpp si. Di ñaan ñi ci am combat ñëpp, Yàlla may leen ndam. Mbëru Medina yëpp yëpp yëpp. Waaw, ñoom bébé Diène bañ, xam nga, ñoom ñoxo rek, boo yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ak booy, xam nga, booy ñëw ay Ibu Afia, caatu Medina, waaw, Coriace, ñoom ñëpp daal ñu ngi bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di nuyu ñëpp, di bëggee, di nuyu jaraaf tamit, di nuyu paaw géej yeeg grand yeeg mareyeur yeeg ñëpp ak mool yi.
Ñu seetlu ni sa kër si dañ ko jël, moom xam na adversaire bi nga am. Ndax Zarko, ku ko xam xam ni bu dee dooleem ngeen moom, bu dee combat bu yàgg mën na ko bëre. Ma jël sa kër mi ne ma combat bi dama ko pare physiquement ci côté yëpp, ci xeex bi, ci bëre bi. Est-ce que yow loolu tey mën nga ko dëggal ngay bëree adversaire bu toll ni Zarko? Est-ce que combat bi pare nga ko physiquement?
Waaw, li ñuy wax rek, làmb la. Mën naa ne combat ba mu taxawee ba léegi yàgg na. Ku parewul moom, mën naa ne da ngaa yeb say mbokk. Waaw, muy tey combat bu gaaw pare nañ, combat bu yéex pare nañ. Waaw, buggee ñu ñëw, salaamaaleykum, daje bëri ko mu jeex. Su buggee ñu, waaw, bëre jëmale suba, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla nag may ñu ndam.
Diène Kaïré ak yàgg naa bëri bis bu mag, mais bis bi digganteem ak Zarko, adversaire bi wute nag yeneen adversaire yi, parce que boo xoolee Zarko, dañuy gis ni mu sut Diène Kaïré, moo ko ëpp tamit aussi. Maanaam côté boobu, est-ce que préparé nga ko carrément, ngay bëri nit mu ëpp la ba pare sut la, ëpp la relance? Mës nga bëri luur bu mel ni Zarko?
Incha Allah dimanche mën naa ne yàggatul, taxaw nañ man ak moom. Xam naa buñ si meeku waatee di ngeen gis leneen, incha Allah. Waaw, liggéey nañ ñun. Mën naa ne rëy jaaxaluñu, muy rëy muy tuut, loolu amul solo. Li am solo mooy li nekk si ñun. Man Zarko lu mu mën, champion la, maa ngi koy nuyu. Lu mu mën, lu mu munti mën ci làmb, loolu moom la. Man li ma ñor mooy li may indi dimanche, incha Allah. Te incha Allah bu ma ko indee, xam naa ne day dem palais bu soobee Yàlla.
Mais Zarko yi si ñu seetlu ni jàppante bëre bëre bu yàgg, manœuvre adversaire am moom, loolu daf ko yàgg def, daf ko mën. Côté boobu aussi, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, sant làmb moom noonu la. Làmb tey mën na ñëw mu gaaw, mën nga ñëw mu yéex. Waaw, yàgg na bëri ay combat yi gaaw, yàgg na bëri combat yi yéex. Man tam bëri naa fi combat yi gaaw, bëri naa fi combat yi yéex. Waaw, kon nag xam nga liggéey nañ daal li ñu liggéey te am nañ ci confiance lool lool lool. Waaw, li si des nag mooy ñu teg ko ci loxo Yàlla, incha Allah. Dimanche yàggatul. Waaw, wax ji jaratul sax muy bari. Li ñuy def rek mooy sant booy yi, sant supporters yi.
Mais balaa ngay sant, est-ce que mën nañu xaar combat bu gaaw sa diggante ak Zarko?
Waaw, si moom lay dépendre.
Parce que du yomb quoi pour man.
Loolu si moom lay dépendre. Li ma ko wax rek, li ngay waxee boo ko jëfee duñ fa yàgg. Waaw, bu ñëwee dëggal boppam, xam naa ne duñ yàgg stade bi. Mais bu ñëwee di wiiri wiiri tamit, du ma ko yàqam, dama koy cons ba heure bu ma koy jàpp rek daan ko dem sama yoon, incha Allah.
Bu la wooyee ci xeex?
Waaw, ah yow tamit ñun pare nañ, bëre dóor la kay. Bëre dóor moom, xam nga lépp lu ñu la woor rek da ngay pare. Incha Allah Yàlla baax na. Li muy woote daal muy gaynde la, na ko dëggal jour ba, te bañ fa nekk di teg xel ay jéene booy wala yooyu, déedéet. Waaw, da ngay ñëw dëgg, dañ la jox avance, jox ma avance, ñëw dëggal sa suñu bopp, ku mën sa morom duma, ñu dem suñu yoon. Waaw.
Diène Kaïré, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa Soumbédioune yëpp, di nuyu mbokk yi amateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan. Diène Kaïré, gis nañ sa combat bi passé da nga jël poids trop, ñu gis ne combat bi da nga jëloo poids, da nga wàññi poids. Lan la?
Waaw, mën naa ne man du ma sax bàyyi xel, Yàlla xam na ko. Damay ñëw, gars yi sax dañ ma naan semaine bi yokku nga, bi wàññi nga ak yooyu. Man li ma war a def ci entraînement rek moom laay def, ànd ak suñu coach ku si mel ni paa bi, sama papa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga sonn si ñun, ay ñoom maxu grand père, xam nga dirigeant yi, ñoom père Abou, ñëpp. Ay maawo vraiment, xam nga ne si di jàpp, man ñoom laay déglu, coach Babacar.
Bëreeg ku mel ne kii nga xam ne si ni moom mooy Zarko, ku ne xam na ne moom athlète la. Te ku ne xam ne ay bëreem yëpp man ni yombu ci. Bëreeg moom Est-ce que difficile na?
Waaw, man loolu laay wër si moom. Làmb moom li ci neex ngay daje koo xam ne day ñëw bëre. Athlète gaaw def lépp. Boobaa lu bëri sax loo xam ne waaw war naa ko mën a génnee dina génn incha allah. Li may wax rek, li muy waxee na ko dëggal.
Mais est-ce que ndox tu bëri yi benn la?
Non, ndox du bëree mënul bokk.
Lan moo tax duñu benn?
Waaw, loolu mënu ma ci sori. Mais incha allah bu dimanche jàllee dinañ ci gën a yaatu.
Non, ku ne xam na ni Diène Kaïré dafa am ay ndoxtu bëri yu doy waar yu nekk ci moom. Champion la, mën naa bëri ba yàgg naa bëri bis bu mag. Mais Zarko tamit am na ay ndoxtu bëri yu nekk ci moom.
Non, déggoo ma ne ko li ma koy wax chaque jour, dama kaa xam te xamuma moom. Parce que moom ni ma déggee ni muy waxee moom xamuma. Te incha allah dimanche dina, waaw, dina xam Waaw, loolu la lay waxee, xam nga moom day nappaate, day
da nga yaakaar daf la xeeb wala?
Mais noo xamee Zarko?
Waaw, dañoo yàgg man ak moom. Nee naa la ba ñuy daje salle Olympique Club si gii, maa ngi koy nuyoo passage ak ñoom Lamine ak Olympique yëpp. Boobu yàgg na. Boobu maa ngi bëre mbapat, mu ngi bëre arène moom. Bëre ak ñoom guy yeeg ñëpp. Te dañ doon bëre man ak moom salle ba combat bi metti. Fukki dërëm du ma ko mënal jamono boobu. Wax du ma la ak léegi nag.
Xam nga bis bi ngay bëre, bis bi ngay bëre dayoo bi mu am.
Waaw, bu baax, loolu moom jarul wax. Man moom gaañ wax dëgg yàlla ba ma dalee bëre ba tey, waaw, li ma yëg ci combat bi musuma ko yëg. Te xam naa ne xam nga c'est le début du commencement, dafa am lu war a feeñ lu bees incha allah rabbi.
Loo war a wane?
Waaw, lu ma war a wane ci sama carrière bu doo commencé.
Waaw, bañ xeex bëgg xeex.
Ah waaw.
Day confirmer loolu wala?
Waaw, loolu moom fo loolu déggoo li may wax, li muy wax na ko dëggal, na taxaw dëggal boppam rek moom.
Bañ xeex bëgg xeex.
Loolu moom loolu amul sama dem da ñëw. Waaw, Zarko man ak Zarko ak Diène mënuñ daje ci xeex du am, xanaa mu yooru.
Mais biir ruubee Zarko ci biir géew.
Waaw, man nag mooy li ma wax keroog rek, man simb bu ne seetaan naa ko. Waaw, Zarko mënul simb ba jaaxal ma. Waaw, billaay wala ñun ay xale yu ndaw, gars yi di simb, ñoom Sadio sunu papa yooyu di simb fii. Ñu doon ay booy ndaw, waaw, di doon ay Sidi. Waaw, ay Pam Ndiaye Rambo, Pam Ngom. Billaay walaay moo tax su ma koy gis ne damay ree rek, dama xam ne kii mooy loolu. Affaire loolu dara.
Mais yow da nga jàpp ne, mais moom dafa jàpp ne loolu simb la, est-ce que du stratégie la boo xamante ni ci Zarko?
Waaw, léegi Waaw, dëgg la, moo tax ma ne ko dama laa xam te xamoom.
parce que yàgg na koo def di daan ay mbër.
Xam naa loolu ci moom bu baax. Man daray xiiru mbër dérangé wu ma. Li ma dérangé mooy arbitre sifflé. Waaw, ku mën sa morom du ma.
Waaw, loolu la keroog. Nga bàyyi combat.
Non, moom boobu paa bi lay waxal, paa bi. Paa bi la wax quoi, mu ne père bu fekkee da nga jël Zarko te ñeme woo ko. Xam nga moom rek moom day neexal. Zarko bëréewul ak moom, paa bi lay jéem a ruube. Comprendre nga, chaque jour la bàyyil paa bi mu dal jàmm, man la jéemal ci man dara, mais pas paa bi. Mais waxtaan la, paa bi peeram la, ñun ñëpp ñoo far. Dañuy giree nii rek neexal rek. Waaw, mooy loolu.
Ana kii si loolu boobu dañuy tëj de. Loolu lan lay indi?
Waaw, benn mën naa ne adversaire bi moo toll noonu. Waaw, adversaire bi toll noonu ba pare jën bu bees moo ñëw. Waaw, parce que dañoo ñëw ànd ak sunu ay raq, sunu ay booy. Booy ndaw mafia sakatoo bi sax maa ngi leen di bëggee. Booy tuuti lañ teg jeexal commencement combat bi ba tey. Su ma limee damay juum, Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, booy Derklé, xam nga kenn desul. Booy ñoo ko jël teg ci seen bakken. Waaw, ne ma nun nii lañ bëggee ngay doxalee. Moo tax à partir de tey booy rek laay déglu, yàlla xam na ko.
Jërëjëf Diène, ñu am mbégte bu baax a baax. Tey ngay bëri adversaire bu mel ne ki nga xamante ne mooy Zarko. Mu ñëw bëre ak Mbaye Gouy Gui daan ko ak manière. Ñu ne fa la ñuy yem mu jël Baye Mandior teg ko ci. Ñu ne fa la ñuy yem mu jël Ada Fass teg ko ci. Est-ce que capacité bëre yooyu nga gis Zarko bëre ko ci làmb yooyu noonu, Diène lan lay suur ci Zarko bis booba?
Waaw, mën naa loolu lu yàlla dogal la. Xam nga tey lu yàlla dogal kenn mënu dara. Bëri na ak ñoom, daan na leen, ñooñu ay champion lañ. Maa ngi leen nuyu baax a baax a baax ñoom ñëpp. Waaw, mais bu dimanche dina xam ne man du ma ñooñu, ñooñu du ñu man. Du question nag maa leen mën wala dara, déedéet.
Mais fit bu Zarko am ak ñeme bi mu la ñeme.
Waaye fit yow, fit du ay xiiru.
Day xiiru loolu nga jàpp?
Non, day xiiru, barigo bu fees du yëngu.
Ah.
Waaw, barigo vide mooy bëri biru rek, ñoo di fit bëgg wane ne non non. Ñu ne ay góor yàlla lañ, kenn mënuñoo jaay fit ci àdduna.
Dernière question.
Barki laa ilaaha, ay góor yàlla dëgg dëgg lañ, dara feesul suñu bët lu dul yàlla.
Mais bu doxee wut si la jëli la.
Nee na bu doxee wut si la jël.
Jël si la, parce que Zarko combat yi ba jeexee dafa agressé.
Léegi xam nga lu ci neex mooy Zarko lépp lu mu indi dañ ciy dem mu neex man ak moom. Bu jël see, bu xaaree, bu xeexee, bu bëree, lu mu indi man ak moom day neex, man pare naa fépp.
Dernière question, dernière question. Gis nga ni état bi tey, état bi nga yor tey mën naa yëngal Zarko?
Ah waay, yow lii mën a yëngal ku dul góor buy tax ngem mën na laa yëngal.
Waxal ak Zarko day wax ak ñun moom ngay wax état bi.
Waaw. Non. Zarko moom jàmm laa koy ñaanal.
Waaw.
Incha allah di ko ñaanal jàmm ba dimanche, di profité di woote waale fair play. Waaw, lamb xam nga soxlawuñu violence. Non non, fii ñun ñëpp ñoo far. Waaw, nañ dem si jàmm, bëre si jàmm, Ma daan ko si jàmm, ñu ñibbi si jàmm, ñii ñibbi Grand Yoff ñibbi Grand Yoff, ñii ñibbi feneen ñibbi feneen, ñun ñibbi si jàmm, parce que ñun foofu lañ toll. Ñun soxlawuñ jógee stade ñu naan sa boy bi gaañu na wala lii wala laa wala lële. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, violence beeg lépp nañ ko bàyyi man ak moom ci biir géew bi. Te li may wax chaque jour rek, li muy wax na ko dëggal. Waaw.
Mën nañ xaar jàppante, bëre, daw, roof, ca xabal, wër ndomba, loolu lépp mën nañ ko xaar Diène.
Waaw, loolu mën ta ñàkk.
Parce que Diène Kaïré dañu gis ne ay ndoxtu bëri doy waar moo nekk.
Loolu mën ta ñàkk parce que moom bërekat la. Moom dafa bëgg, xam nga, ay action yaa ma gën a xam. Moo tax xam naa ne bu ñu bëree man ak moom, amateur yi dinañ kontaan incha Allah.
Parce que bëri nag Youssou Ndour 2017.
Waaw.
Bëre bu rëy ba.
Bëre bu ruy ba. Man yooyu laa namm ci bëre. Waaw, te am naa yaakaar ne moom dina ma delloo foofu.
Mais Diène gëj nañ gëj a gis nañ gëj a bëre bi nga xamante ni gëj nga koo bëre. Te sa adversaire, su ma juumul, bëre na ñaari yoon sa kaw, xaw ma ñetti yoon.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon. Est-ce que loolu amul tamit lu mu mën a jouer ci combat bi?
Ah non, man lii mën naa ne yàgg na maa dal.
Mës ngaa bëre arène nationale?
Waaw, bëri naa maag Modou Anta fa. Waaw, ñaari yoon. Modou Anta Coens yëpp fa lañ bëree. Fa lañ bëree, waaw. Ñun loolu dérangé wu ñun, làmb dafa bëre, dafa ne si ñun. Waaw, bu ñu toogoon ay at bëre wuñ tamit nii boo ñu yeewee, waaw, ñu bëree loolu. Sant Yàlla bu baax, waaw. Di sant supporters yi, di sant président supporter bi ku ci mel ni Pa Omar.
Waaw, ñu bàyyi ko mu
Gars yi ay Modou Mbaye, xam nga, Cheikh, su ma limee daal damay juum, xaaf gars yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi jàppale kii, maa ngi lay bëggee. Waaw, waa jàppal ma jàpp, maa ngi leen di bëggee.
Gis nañ Diène, gis nañ bébé Diène ak Serigne Ndiaye tey ñëw ci bés bi tey.
Waaw, ñoom ñooñu ñooy man maay ñoom. Man ak ñoom ñoo bokk benn objectif bu ñuy wër, mooy dugal fii làmb incha Allah. Waaw, di ko sant, di mel ni suñu père Max, suñu père Ndiaye, ñu ngi koy sant. Waaw, directeur Youssou Mbargane ñu ngi koy sant. Ñu ngi woo monsieur le maire, gisaguñ la, Bamba Fall ñu ngi lay woo, di woo Cheikh Ba, waaw, ak autorités yi fi nekk yëpp gisaguñ leen. Waaw, ñoo leen ngeen jàpp.